Maktoum Prod.
N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Bokk julli di, gannaaw bi ñu sante Borom bi subhaanahu wa taala, julli ci Yonent Muhammad alayhi salaatu wasalaam, noo ngi ànd ak yéen di dellu si ci sunu tafsirul Quraanil Karim. Ñu tolloon ci suuratu Najmi. Mbokk yi, wa anna ila rabbika al muntaha jàngoon nañ ko, waaye dañ cay dellu si waat. Ñu xam ni kat Borom bi subhaanahu wa taala nee na ca moom la lépp di daytalu. Wa anna al muntaha, nekki daytal, ila rabbika, jëm na ci sa borom. Loolu borom bi bu koy wax dafay xamal ni ñëpp wiiri wiiri jaari ndaari, ñu bàyyi ko xel, ñu xam ni lu waay bari bari la, waaye lu waay néewle ca moom ngay mujj. Lu waay bari xam-xam, lu waay am kàttan ci àdduna, ca moom rekk ngay mujj. Kon na nga bàyyi xel sa borom de, ndax wiiri wiiri jaari ndaari. Wa annahu, moom Yàlla, huwa adxaka wa abaka, mooy reeloo, moo lay jox fa tabaarakallahu ba nga bég kontaan, wala mu teg la naqar ba nga jooy, yépp ci moom lay bàyyi ko. Wa annahu, nekk moom Yàlla, huwa amaata wa axyaa, moo yelloo di dundal ak di rey, moom rekk ko mën, amul keneen ko mën li ni mel. Wa annahu, nekk moom Yàlla, xalaqa zawjayni, moo binde ñaar ñii, mooy kan ak kan? Azzakar, góor, wal untha, ak jigéen, moo leen bind. Moo bind góor, bind jigéen, bind leen min nutfatin ida tumna, mu génne leen ci toquk maniyu, nga xamante ne duñu dara. Waaw, toquk maniyu ci la leen binde. Te wa anna alayhi, war na moom Yàlla, an nachata al uxra, dekki ga, beneen sos ga, muy yowmal qiyaam. Dekki war na ci moom, mu dekkal nit ñi, ñu taxaw ci kanamam. Bu ko defee nag mu fay ñépp. Loolee tam jar naa bàyyi xel. Wa annahu, nekk moom Yàlla, huwa agna wa aqna, mooy kuy jox nit ba mu oomal, moo lay jox ba nga doyal sëkk. Waaw, yépp ñu xam ko. Wa annahu, moom Yàlla, huwa moom rabbu shi'ara, mooy boroomu bidéew bu ñu naan shi'ara, muy bidéew boo xam ni ahlul jahiliya dañ ko doon jaamu. Yàlla ne leen xamal ni nag moo moom bidéew boobu. Bu ko defee jaamu gi ñu koy jaamu seen alkande dong la. Nañu jéem a gindeeku, jéem a jaamu borom bi nga xamante ni moo leen bind, te bind ash-shi'ra. Wa annahu, naki moom Yàlla, ahlaka, moo alak aadal ula, aad gu jëkk ga, moo leen alak de, gannaaw bi ñu weddee yeneen tey. Wa thamuudan, moo alak giir Thamuud, fa ma baqa, bayiwul kenn ci ñoom. Na ngeen xam ni wa qawma nuuxin, ak nitu nuuxiya, min qablu, la leen jëkk, moo leen alak. Te innahum, naki ñoom, kaanu, nekkoon nañu, azlamu, ñoo gënoon, hum ñoom, azlamu, ñoo gënoon mën a tooñ, waa taxaate, ñoo gënoon bew. Ñi ñëpp Yàlla ne maa leen alak. Kon yéen ku faaru Makka yi, bu leen taxawee ci sama kanam, ma bàyyi leen ngeen di dund, ma bàyyi leen ngeen di fexeel Yonent bi salaa sallam, ma bàyyi leen ngeen di def seeni caay-caay, man la neex de. Waaye ñi leen jiitu woon ëppoon leen kattan, ëppoon leen man-man, ëppoon leen i pexe, terewul ma alak leen. Waaw, wa qawma nuuxin min qablu innahum kaanu humu azlam wa atgaa. Waaw, ñoo leen gënoon mënoon tooñ te ñoo leen gënoon bew ngir bale aral. Wal mutafikata, ak madainu xawmu Luut, mooy ñi nga xamante ni dañ doon wëlbati ak wax.
La ak pen fen. Ñooñ ñëpp nee na maa leen alag de, ahwa maa leen rotal de. Waaw, maa wëlbati seen kër ya, la féytee woon suuf, la féytee woon kaw dal di féytee suuf, la féytee woon suuf dal di féytee kaw. Bu ko defee nee na moo alag gaa ñi nga xamante ni ñoo jiitu woon, la ko tàmbalee ca Aad, ca Samuud, ca xawmu Nuux, ca xawmu Luut, ñoo ñëpp moo leen alagoon. Bu ko defee fa xashaha ma xashaha, mu muur leen lam leen muur, ñoom waa xawmu Luut. Waaw, bu ko defee xaacu Jibril rek, Jibril a ñëw, nu mu tuddeeti, walbati seen kër ya, la fayte woon kaw dal di fayte suuf. Mu ni kon fa bi ay alaai rabbika tatamaara, ana seen ban xéewalu boroom ngeen di werante, yéen ñi nga xamante ni yéen a jàkkaarloog yenent bi, mu defal leen ay xéewal yu bare. Kon lu tax ngeen di weranteeg moom bu waxeeg yéen ni leen dem naa ca borom bi subhaanahu wa taala, jox na ma nangami julli, gis naa safara, gis naa aljanna? Kon xéewal yooyu nga xamante ni daf leen ko jëleel ci boroomam, indil leen ko pour bokk ko ak yéen, lu tax ngeen di werante ak moom ci loolu? Mu ni haada, kii muy Muhammad alayhi salaatu wasalaam, nadirun, dafa ñëw pour xuppa leen de, dafa ñëw pour waar leen de. Mina nuduril ula, ma ngi bokk nag ca waarekat yu jëkk ya. Waaw, mina nuduril ula, ma ngi bokk ci waarekat yu jëkk ya, ci yenante yi nga xamante ni ñoom la yónni woon pour ñu ñëw di xupp nit ñi, jëlee leen ci lu bon, jëmee leen fu baax, ca ñooñu la bokk de. Waaye na ngeen xam ni nag azifati jege ne, al azifatu aji jege ji mooy yowmal qiyaam de, jege na de. Te lu ma bu ma leen ko waxee ngeen war ko gëm, jege na de. Te laysa laha deddi ka ñeel min dunillahi kudul Yàlla kaashifatun aji wuññi. Yàlla rek moo mën a xam kañ la, fan la, naka la, moom rek moo ko xam, moom rek moo ko mën a wuññi. Amul benn yonente boo xam ne mën naa wuññi yowmal qiyaam nan la, fan la, kañ la, moom rek. Waaye nag yëg leen ni jege na de. Mu ne afa min hada al xadiisi, ndax bile waxtaan muy waxtaan bu neex bi, muy wax waxu alquran di, taajabuna, ngeen di yéemu, te yéemu leen ca yéemu ga rek, wa tadxakuuna, yéen a ngay ree, dimbale naan alquran ji, dimbale alquran ji, wala tabkuuna, te jooyu leen, te da ngeen waroon a jooy bi ngeen ko déggee, ndax xam ngeen ni tabaarakallaahu yéen ñu dëng ngeen. Waaw, kon bu ngeen déggee alquran ji waroon ngeen mën a jooy pour mën a seen xol yi mën a toj, ngeen mën a dugg ci lislaam. Waaye da ngeen di yéemu ba pare di ree. Wa antum, te yéen, saamiduuna, yéen a ngi nuur ci féttarlu di tay li ngeen def. Yàlla ne fasjudu, na ngeen sujuutal lillaahi ñeel Yàlla, waabudu, te ngeen jaamu ko de, mokkul leen Yàlla te ngeen jaamu ko. Loolu moo gën seen caay-caay ji ak dimbale alquran ak bañ a yéemu ci alquran ji. Bu defee xam naa mbokk yi, saar bi jeex na, dañ koy yemale foofu insha Allah. Bu ñu dellu see ak jàmm, ñu jël saar bi nga xamante ni moo ca topp, muy wa tuuri wa kitaabi mastuur. Mbokk yi, xam naa lu jub ci waxtaan wi wala ci tafsir bi, ñu xam ne ci borom bi la, waaye li ci dëng ñu xam ne ci noonu la, dañoo gàtta àll wa rek te sawar a wax. In uridu illa al islaaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Maktoum Prod.
N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.